Waly Diouf, Parti socialiste bokkoon, Tanor booy Ousmane Tanor Dieng la. Pape Ngagne xanaa xam ne kuy ànd ak Ousmane Tanor, nekk ba Ousmane Tanor, waroo nekk nit ku radical. Am déet? Loolu mooy Waly Diouf Bodiang. Waly man dafa nekk inspecteur des impôts, mu ñëw jamonoy Macky Sall, may am ay redressements fiscaux, Waly nekk sama secteur. Foo ma say amee problème, damay ñëw Waly di ko: mais Waly, sa gars yi gis nga de. Mu jël téléphone am, lijjanti ko, arrangé ko avec beaucoup de sympathie et beaucoup d'amitié. Gis nga bi ñu rajee fii Ousmane Sonko, man maa ngi fàttaliku toog naa ak Waly Diouf Bodiang, il avait les larmes aux yeux, naan ma kii sama doomu ndey la, sama mbokk la, sama xarit la. C'est plus que ça. Xam nga lu mu ci teg? Grand, maa ngi ñaan Yàlla ah fekk boobu Sonko était candidat député, mu am mandat député ndax mu mën a am lu mu yore njabootam. Pour te dire kon kooku c'est vraiment un homme de générosité, un homme entier et ku laabir. Tey bu ma gisee Waly def yéen, dama naan non, ça lui ressemble pas. Wax dëgg Yàlla, du Waly bi ba xam.
Mais day politique.
Te gis nga bi ñu leen namee bi ñu ko gis nga bi ñu même seen gouvernance par exemple, pour te dire que c'est pas un homme que ça m'étonne. Dañu doon échanger même jusqu'à bañ koy nommer ay port ak yooyu, dañu doon échanger. Et ba léegi dama lay wax benn exemple pour te dire franchement c'est pas un homme mauvais. Ça m'étonne. Gis nga, il y a quelques mois de cela, toog naa fi gis la nga xam ne dafay yàqal Sénégal lu bari. Vraiment c'est ça serait une catastrophe pour le pays. Dama woo Waly Diouf Bodiang ne ko: Waly, mu ne ah, ma ne ko kaay wax ko problème bi, ne ko balaa Ousmane Sonko tëdd ci lal na ko yëg. Mun ma: grand, maa ngi dem léegi lijjanti ko. C'est pas un homme mauvais. Donc kon ba gisee muy tël tël di wax yenn yi, damay waaru naan est-ce que c'est le Waly que je connais?
Yow itam bu ma la gisee ngay telli telli dina ma jaaxal. Non, yow itam non, daf may jaaxal.
Je me pose des questions.
Non, yow nii laa wax. Man yow aussi grand, bu ma la gisee ngay telli telli daf may jaaxal parce que man du ma la comprendre. Lii nga ma wax ni def nga ko, woo nga Waly mu ñëw, nga ne ko lii nañ ko régler, ñu régler ko.
Oui.
Mais man aussi bu ma la gisee ngay telli telli dina ma jaaxal.
Non, mais c'est-à-dire que ça n'empêche pas que tu boo amee conviction wala nga gis luy mooy li ma la wax, bu ma gisee luy defar dama koy wax, bu ma gisee luy yàq dama koy dénoncer. Nangul ma loolu, Papa Ngagne.
Ok, mais dernier tweet bi mu def moom dafa metti parce que bu demee ba ni ñuy tëjee nit ñi di leen génne, mu jàpp ni dafa élémentaire. Et que joxe ci benn expression boo xam dafa xaw a compliqué, loolu aussi moom vraiment.
Non, enfin, je le regrette.
Mooy gis nga ko boobu wala gisoo
Oui, je le regrette, mais je le regrette, je l'ai vu. Franchement, ça m'a un peu fait de la peine. Parce que li ma la wax aussi, franchement, c'est pas l'homme que j'ai connu. Non, franchement, xam nga Waly demaluma fenn, aw ma intérêt ci di wax ci lenn li ci moom. Mais loolu laa xam ci moom. Kon bu dee waxee nañ ni, honnêtement, franchement, je le dis en toute amitié, na mu na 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 calmer tuuti son discours. Quelle que soit épreuve yi mu traversé ak fu mu jaar, àddina noonu la. Ku ne da ngay am ay tolof tolof, mais da ngay am grandeur élevé wu. Franchement, loolu laa koy ñaan quoi. Mais franchement, moi, honnêtement, il y a des gens, non, honnêtement, je vais te dire une chose. Day toog léegi mu def benn affaire, Amadou Ba daf fay woo quoi, di ma ma jàll gis sa boy li mu waxati. Non, pour te dire honnêtement, c'est-à-dire que jàmm rek boo fi xew ak keneen de keneen naa ma sa boy bi, parce que je l'aime bien honnêtement, mais bon, c'est la politique, peut-être il est dans une logique d'un camp, mais c'est pas une bonne logique. Sénégal xamul loolu.
D'accord.
Il faut qu'il arrête.
Alors.
Asalaamaaleykum sama gars yi, tey du ma nuyoo, tey mënumaa nuyoo. Gars yi, Baye Waly Diouf, yow vidéo bi yaa ko moom. Gars yi, like leen vidéo bi avant may wax ak Baye Waly Diouf. Like leen vidéo bi ba pare. Temps yi nag gis naa ne su ma taxawee ne leen boo leen like wul du ma continuer vidéo bi, da ngeen di like. Léegi nag, léegi foofu laa xetee. Léegi like leen ba pare, boo leen like rek ma continuer. Aco léegi voilà, like ngeen, nice. Léegi Baye Waly Diouf, vidéo bi yaa ko moom. Baye Waly, ma jàmbal mu ngi lay jàmbal de. Xaw ma lii muy jàmb nag yaa ngi koy yëg, xaw ma yëgoo ko. Baye Waly, ma jàmbal nee na parti socialiste nga bokkoon, nee na booy Tanor Dieng nga woon. Léegi tegaat na ci, nee na bi ñu daaxee Ousmane Sonko da nga doon jooy. Ñetteel bi nee na it, nee na am na yoo xam bu xewee dalay woo ne la na lii na ko Ousmane Sonko yëg balaa muy tëdd ci lal, nga daan ne ko wax d'accord, xaaral moo Ousmane Sonko wax ko ko. Ma jàmbal mu ngi lay jàmbal de. C'est que nag benn affaire moo xam naa ko moom, Baye Waly, gars yi ñu ngi koy bàyyi xel de. Waaw, parce que nag gis na ni affaire remaniement saa yu ñu koy tudd naan remaniement, remaniement, dañoo war a changer gouvernement bi, ministre de la justice bi dañ ko war a jox Waly Diouf Bodiang. Saa yoo leen déggee genre rumeur yooyu commencé écouper réseaux sociaux yi, da ngay gis gars yi di jëfaru. Gars yi ñemewuñu Waly Diouf de.
Waaw, xaw ma lu xew nag, waaye gars yi ñu ngi bàyyi Waly Diouf de. Gis nga fi mu toll nii xeetu débat bi nga xam ne moom lay yóbbu Baye Waly. Gis ngeen Madiambal jàmbukat la boo xam ne gis ngeen débat bi fi mu ko yóbbu, maanaam pour bëgg a calmer sa waay daal, naan waa ji maanaam su ma ko gisee nit ku calme la, nit ku kii ba noppi man su ma ko gisee léegi muy xët-xëti. Moo tax gis nga ngañ Pape Ngagne Ndiaye tey moom dag maa neex parce que waa ji da nga koo relancer benn xeetu relancer boo xam ne da nga ne ko yow tamit bu ma la gisee ngay xët-xëti, après yow ndekete yow da ngay woo sa waay di waxtaan ak moom correctement. Léegi sa waay xamal la ko wax daan ne ko gis nga loolu yëpp lu tere maanaam suñu gisee lu normal ñu wax ko, suñu gisee lu normal loolu ñu wax ko. Daal di commencer patiner parce que foofu ko sa waay dugal dafa garaaw. Kon léegi bu fekkee réew mi kenn ku nekk mën nga di def, soo gisee loo xam ne jaadu na nga ne jaadu na, su jaaduwul nga taxaw ne jaaduwul ak ton bi nga ko mën a waxee, boo leen paree ngeen àndaat d'accord. Léegi yow noonu nga ko gisee, léegi Waly Diouf Bodiang tamit doo ko nangul loolu, kon doo ko nangul. Léegi yow malgré tout mën ngeen a wootante, mën ngeen a séq jàmm, mais su gisee su amee lu mu yëg wax pour yëg koo wax moom da koy wax. Wala yow gisoo noonu, wala yow moom nice quoi, yow sa côté boo amee loo war a wax mën ngaa génn wax ko, mais après koo ci seqal jàmm da ngay nekk ak moom si jàmm. Yow moom loolu mën naa nekk lu baax si yow, mais bu dee Waly Diouf Bodiang da nga ko bëgg a bañal, sa waay la, d'accord, amul problème, man loolu leeru ma parce que yii nii moom man mun maa gëm yu mel nii tant que Waly Diouf génnul wax, yéen seeni wax mënuma cee gëm dara. Mais dama ne même bu fekkee sax yow yaag moom ay waay ngeen da ngeen di dégganteeg yooyu yëpp, bu dee loolu yëpp dëgg la, d'accord, mais moom xanaa tamit am na droit bu amee lu mu sentir a wax ci réew mi mu daal di génn wax ko comme ni mu ko sentir a waxee. Ah, bu rafet bu gëmee ne lii baax na mu ne baax na, su gëmee ne nee lañ ko war a defee mu daal di joxe position am ci mbir mi. Nga bëgg a taxaw fii commencé indi Waly Diouf. Gis ngeen Waly Diouf Bodiang bi ngeen nekk di ko diaboliser, lenn kese la, mooy da ngeen koo ñemewul. Wax ji loolu la de, wax ji nag bu leen ko ragalee man dinaa leen ko waxal, gaa yi yëg ko. Wax ji mooy gaa yi dañoo ragal Waly Diouf Bodiang. Moo tax Waly Diouf Bodiang ministre de la justice, ah, gaa yaa ngi koy waxtaanee de. Xaw ma nag lu ci président bi xalaat, waaye gaa yaa ngi koy waxtaanee daal. Xaw ma nag côté justice ndax Waly Diouf côté ndax am njàngam côté boobu jëm na fa wala, parce que moom inspecteur impôt et domaine la woon. Léegi nag ndax côté justice bi ndax ay diplôme ak yu mel noonu ndax jëm na côté boobu, loolu leeru ma. Mais daal bu fekkente ni xarañ na ci wàllu woowu, ah, nañ ko essayé ñu xool, nañ ko essayé. Ah, en tout cas daal mooy loolu. L'essentiel daal moom lenn moom leer na ma mooy gars yi ñemewuñ la de. Waaw, ci côté justice boobu sax nag dinaa ci profité buruxluwaale daa di leen di jaale suñu benn mbokk patriote boo xam ne moom tamit ci jamono yi fi Ibou Ndafa di nekk di jaay doole nit ñi, di jàpp di tëj, ci ñamu jàppoon la ba jiiñoon ko fi ay affaires yoo xam ne ay association de malfaiteurs rek ay yooyu noonu, mooy ñooñu nga xam dañu fekk ay nit taxaw ñu taal leen ay bomb ak yu demee noonu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ibou Ndafa jiiñoon ko fi yu mel noonu ba jàppoon ko fi daa di koy tëj. Moom moomu la fi Yàlla dogal mu daal di fiy jóge, su ma jumul démb la. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Mu nga xam ne moom ci détenu politique yi la bokkoon, bokk ci ñi nga xam ne doon nañ wéyaale ay jàngoro, mooy maladie, feebar, ba fii Yàlla dogal ñu daal di fiy jógee. Loolu nag ñu ci profité di wax ne justice bi nañu gaaw daal di jublu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi am ay gaañu gaañu. Dégg naa ministre bi barki démb mu ne gaa yaa ngi ci, waaye tamit nag wax dëgg Yàlla gisaguñ dara de. Xaw ma ban façon nekkin ngeen ci nekk nag, waaye nag nekkin ngeen ci nekk mooy nekkin boo xam ne daal jàppoo leen kenn, gis ñun ñu convoqué kenn ku jëm ci wàllu woowu, gisuñu ñu jàpp benn nervi wala yu demee noonu. Après ñu ne ñu ngi si, peut-être ñu ngi si, waaye daal ñun daal façon bi ngeen ci nekkee daal façon boobu jaaxal na ma trop. Xaw ma nag peut-être nag affaire yi moom, mais en tout cas daal gars yi moom ñu ngi toog di xaar ba léegi, parce que nag suñu ay mbokk patriotes yi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu ñàkk seeni bakkan, ñooñu war nañoo àtte ña leen rey ngir seen ginnaaw mën a sedd. Waaye ñi nga xamante ne nii tamit ñoom ñoo fi des, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Ñi nga xam ne dañ fee des ba pare amoon ci ay gaañu gaañu, nguur gi fi nekk ak parti politique bi nga xam ne moo jiite réew mi tey, nañ leen gën a bàyyi xel ñooñu, parce que gis naa ay audio yu génn ak ay témoignages yoo xam ne maanaam day wone ni gars yi xaw nañoo woyofal seenu jàppale jëme ci ñi nga xam ne dañoo am ay gaañu gaañu.
Donte ne ñu ngi jàppale ñenn ñi, waaye jàppale gi daa des, ndax jamono jee paase gisoon naa ñu génnee fi ay somu xaalis di leen ko jox, waaye dama jàpp ne yooyu daal du leen jëriñ dara. Wax dëgg Yàlla, maanaam yëkkati 100 000, 500 000, 1 million jox ko nit, loolu fajul feebaram. Nit ki da nga koy dimbali, ni nga koy dimbalee mooy boo ko mënee jël en charge, nga jël ko en charge, ñu faj ko ba mu wér, mu dellu ci ay activité am. Bu Yàlla dogalee mu war a wér, dina wér. Te yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay gaañu gaañu ci manifestation yi fi amoon yëpp yëpp yëpp, yaakaar naa am naa yaakaar ne ñoom bu ñu bëggoon a def seen liste, dinañ def le maximum pour xam ñan ñoo nekk instant bii di wéyaale ak ay métit ci jamono yooyu. Bu ko defee ñu mën leen a jël en charge. Bu ko gouvernement bi mënut a def it, na ko parti politique bi def comme na mu ko daan defee ci jamonoy opposition, daan jël alalam di ko def ci ñi nga xam ne ñoo am ay blessures ak yu demee noonu. Nañu continuer loolu, ndax fii may waxee yow gis naa ay témoignages yu bari yoo xam ne dafay mel ni gars yi dañoo xaw a woyofal seen loxo ci wàllu woowu. Loolu nag waru leen bu dee daa am, bu dee noonu la demee, bu dee noonu la demee. Voilà, loolu daal laa ci amoon lu ma ciy wax. Di ñaanal ki fi jógee, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, te ñi nga xam ne ñoo fi des, Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi loolu te wér. Ñi am ay gaañu gaañu, Yàlla na leen Yàlla teg loxo ba ñu dellu ci seeni yitte, Yàlla teggil leen mettit ya nga xam ne moom moo leen dal. Waaw kay, jaa ngeen jëf.
Dama dund injustice, jàpp nit, toroxal ko, wax ko, waxal ko lu bon, accuser ko sans preuve. Ñu jàpp ma 20 heures ba 2 heures du matin, ñu menotté ma.
Comme ça, comment, vulgaire malfaiteur.
Waaw, ñu menotté ma moo accusation, trois chefs d'accusation. Ñu bind deux sax la njëkk a bind, deux ñu njëkk a bind. Bi ñu bindee deux accusation kii, association de malfaiteurs, complot contre l'autorité de l'État, ñu jé après ñu retourné waat, récupéré waat document yooyu, yokk ci terrorisme.
Te amul lenn loo xam ne ci yow luy xaw a wane loolu.
Amul lenn. Amul lenn. Amul lenn luñ gis ci man. Ñëw nañ même, ñëw nañ sax sama kër, dajji ko wala ndax yar am naa fa ay affaire wala dara, mais gisuñu dara, gisuñu dara.
Après ça, comment ça s'est passé?
Waaw, après.
Mandat de dépôt, nga dem prison.
Waaw, man j'ai fait 14 jours de garde à vue.
Lépp ñu ngi enquête di xool lu ñu def ci dossier bi.
Waaye lépp.
Waaw, wala da nga bëgg a sàmm anonymat?
Juge Mamadou Seck la.
Ok, ah, Mamadou Seck mel ni.
Juge Mamadou Seck la. Bi ñu demee ci moom, dane ma bon, lii leen lay toppee, mais le mandat de dépôt est obligatoire, lii la ma wax.
École bu mag boobu nga xam ne moom mooy Nixma. École bi, li ma leen ci waxoon rek mooy école boo xam ne day jàngal sa doom alquran, day jàngal sa doom français, day jàngal sa doom anglais, waaye tamit day jàngal sa doom arabe. Ndaxte ku nekk xam na ne suñu école yii mën ngaa jàng ba am say lijaasa te doo dégg anglais, doo dégg français bu dëgër sax doo ko dégg. Mais ñi nag dañoo intéressé wu bu baax a baax a baax ci côté boobu. Waaye tamit ku nekk xam na ne fii mën nga fee jàng nasaraan ba am ay diplôme, te alxuraan buñ la ko tiimaloon doo mën a liir, doo mën a ijji, doo mën a wax benn baat. Waaye ñii nag dañuy fexe ba sa doom, temps bu mu mënti def ci biir école bi tamit du doon pertement boo xam dafa war a génnaat di demaat di def à zéro di jàngi jiwaat alxuraan. Waaye dañ koy jàngalaale alxuraan ci biir école bi, di ko jàngale, jàngal français bi, di ko jàngal arabe bi, waaye di ko jàngal anglais bi. Te yooyu yëpp benn bu nekk ci temps bu ñu soxla pour mën koo def normal, dinañ ko jox temps boobu ci biir école bi. Kon nag jàpp leen ne école la boo xam ne école bu ama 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 am solo la. Képp koo xamante ne nii daal bëgg nga sa doom jàngee ci école bi, da ngay daal di jël numéro yooyu, daal di jokkoo ak ñoom, dinañ la gën a jox xibaar yu baax yi muy école Nixma. Waaye ni nag, waaye tamit comme ni ma leen ko waxee woon, climatiseur, jamono yi ñu toll dafa tàng. Xam nga ne xale bu toogee nga taalal ko clim, affaire yi di ko ëpp nice, xel mi dal, xol bi sedd. Ah, pour nga def xam-xam ci boppam dafay yomb. Waaye école Nixma dañoo favoriser yu mel noonu. Waaye tamit am na ay bërëb yoo xam ne ay bërëbu divertissement laa ko mën a tuddee, mooy foo xam ne xale yi buñ jàngee ba sonn dinañ fa mën a nekk di foo, dinañ mën a nekk di divertiru tuuti, parce que xale tamit yenn saa yi dafay soxla yu mel noonu, xaw a wàccee stress bi et cetera. École bi daal li ci nekk yëpp mënuma leen ko wax, mais en tout cas daal képp koo xamante ne ni bëgg nga ci ay information yu gën a leer, da ngay daal di jël numéro bu baax bi, daal di jokkoo ak waa Nixma, dinañ la jox information yu baax a baax a baax yi, yu wóor a wóor yi. Kon nag gars yi, sama gars yi, bu leen ko wàcc, ndaxte inscription yi dañ koy limité, incha allahu rabbi. Kon nag ku ci bëgg da ngay gaaw daal di jël numéro boobu, daal di jokkoo ak ñoom.
Dinañ la gën a yaatal mbir yi ni muy demee. Ay ci sama gaay, mu ngi noonu.
Waaw sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm. Waaw, fas gi de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Fas gi képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg, moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw, waxtu woo takkee fas gi di nga tàqalikook néew kàttan. Masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri bëri daanaka 50 minute mu yegg, maam mu jot boppam, waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp 30 minute. Fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi, ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi, te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg, te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar. Waaye takk léegi gis léegi, giñ naa ci Yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd. Ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanuk sëy, ba buy sëy ko soxnaam dana yegg, soxna si tëw a yegg, maam moom soxna si dana yegg, ku góor gi tëw a yegg, da nga koy tekki ngir mën a yegg. Waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu Yàlla ak dogalam.